بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Mbokk yi, bu ngeen déggee alquran boobu di waxe sunu borom tabaraka wa taala, ngeen xam ne lislaam xewleetina, amatina ndam comme ni mu ko baaxoo amee saa su ne. Ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak Sëriñ Babacar Si alxalifa moom Sëriñ Mansour Si. Ndigalul Sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Lo alxalifa, Sëriñ Tayir Lo mudir, Mouhamadul Xayri Lo imam, Sëriñ Bachiru Lo chef de village, Sëriñ Mbàkke Lo, Sëriñ Moustapha Lo, Sëriñ Omar Lo. Sëriñu daara yi ci njiital Sëriñ Sohaybu Lo, Sëriñ Moustapha Diop, Sëriñ Habibu Lo ñoo leen di yëgal nag tarib alxuraan bi ni amal ci Serif Lo, di yem ak talaata 11 mai 2021. Conférence bi nag suñu waree ba ca ginnaaw suba ga lay doon. Ki koy modéré nag mooy Sëriñ Ababacar Puy bu Touba Toul. Nag li nga xam ne ni ñoo fa mokkal ci alxuraanul karim mi ngi toll ci ñetti gone. Di sàkku seen teewaay, di leen jaajëfal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
واسجد واقترب.